Plus la relation elle est cachée, plus muy gën a parfaite. Parce que yow ni nga toogee nii, yaa ngi def annonce: kaa leen ñam, kaa leen xool sama borom kër, kii du nit, kii bu ma téye, kii li mu yor si man, kii li mu may defar. Yaa ngi annoncé ñëpp ñëw leen xool. Léegi bu amee benn yaa awa, nga baal ma, mu nekk bandi, mu ciblé la, ciblé sa jëkkër, xam sa jëkkër fu muy liggéey, na muy doxee yëpp. Yaa tooñ sa bopp.
Mais faaw am na.
Non, tooñu ma sama Tooñu ma looy wax ay wax nii.
Mais père, xam nga am na bi nga wax yëpp.
Non, li nga wax nii May ma Fama.
am na.
Fi nga dugg dafa baax. Xam nga lu tax? Fi nga dugg fii, lu baax lu ne fàng kenn du ko jeex. Lu baax dañ koy wane. Li gën dañ koy fésal.
En fait loolu Loolu mooy problème.
Xam nga lu tax? Xam nga léegi Xale jigéen ñi li ñu jël, ànduma ceeg ñoom. Xam nga lan lañ jël? Am seen jëkkër di nëbb ni dañuy sëy.
Non, en fait loolu beneen débat la.
May ma, dañuy am jëkkër foofu. May ma, may ma, xam nga lu koy wane? May ma rek.
Loolu beneen débat la.
Non, parce que bëri na xale yoo xam ne ñu ngi ci snap bi, ñu ngi ci réseaux sociaux yi, dañoo am jëkkër, dañuy sëy.
Sali, il a assumé.
May ma, may ma, dañuy sëy.
Il a assumé.
Non, doo ma corriger, man maa lay corriger. Dañuy sëy, mais waxuñu dara lu leer. Société bi, may ma rek.
Waa dëgg ma wax la loolu ñëwagul.
Waxuñu dara lu leer. Yow da ngay sëy, yaa ma takk, ñi ngi sëy.
Am na mooy
Yaa awa xam na li ma mais waxoo dara lu leer. Man su ma demee ba osé.
Am na ñuy dund bigamie.
May ma, su ma demee ba osé jàkkaarloog Sénégalais, xamal leen ni ki may sëyal dama koo nopp. Te ki may sëyal man mi la bëgg te dafa gën. Parce que c'est pas la première fois tey ma toog plateau di ko wax. Te am na ñi may seetaan sama snap, xam nañ ni damay toog ci snap bi écarté, taxaw naan leen ki may sëyal man mi la bëgg.
Waaw, non.
Am na ñu koy testé wala am na ñu ko bëgg a testé. Tubaab fa kàlla, macha Allah, lu ne fànk
Ñiy làq seen sëy yi.
C'est que en fait,
luñ ci jublu.
Waaw, boo lambee say baabel moom, li mu nekk loolu la wax li am, parce que am na nit ñoo xam ne comme man la ñu mel.
Sali, il y a dafa am
Bu amee lu am na dama côté boobu dama la siy tontu.
Waaw, non, dama lay kii en fait dama lay relancer, dama lay relancer.
Non, parce que xam nga lu tax.
Après yaa yeggali.
Non, xam nga xam nga lu may bañ.
Dama lay relancer, s'il te
Xam nga lu may bañ. Dëkk bi nit ñi dañoo doy waar.
Réew.
Te man tout le temps am na ñoo xam dañuy toog naan kii moom jëkkëram rek lay tudd sinabam, bien sûr.
Non, mais loolu moom laa lay dama lay dëggal.
Parce que foog naa
Baa ma dëggal la, baa ma dëggal la.
May ma.
Nga yeggali.
Waaw.
Dafa am affiché ak assumé.
Sama jëkkër, pour te dire, dama ko daan dugal sax snap di ambiance, dugal snap sama amoore ni léegi li xam nga tax defatuma ko. Parce que réew mi dafa toj, te comme que àdduna ñoo may seetaan, te sama vie privée sama vie privée, sama liggéey sama liggéey la, ma jël sama vie privée laax sama kër. Su heure snap jotee, ma snap sama bopp, snap samay doom. Des fois sax samay doom du ma leen jël, man maay génn, man Sali Babel, comme que man maa bëgg a feeñ, man maa, parce que dëkk bi dafa toj te nit ñi baaxuñu, dañoo soxor.
Mais Am na.
te li nga wax noonu dëgg la. Moom laa wax sànq, dañuy gis yaa awa fan ko say jëkkëram mbaa ñu topp jëkkëram, waaye boo demee ci jëkkër yaa awa, boo nee asalaamaaleykum, est-ce que dina na maaleykum salaam?
Loolu tax sëy boobu yàggul. La nga wax am na.
Ça dépend.
Léegi lu fi nekk mooy affiché la nga am, affiché kii mooy sama borom kër, kii mooy. kii mooy lee.
Amul sens Amul benn sens affiché sa jëkkër.
Amul sens. Loolu nag day tax Day tax ku mel ni Fama ñëw daal di koy ne këf zem foofu.
Amul sens.
Li nga wax am na solo, peut-être teg ci toute sa baaraam. Père, nga ne am na li nga bëggoon a wax ci lu Sali wax.
Kii dafa yay kii léegi ci ay wax. Ba Kajoor nee nañu secret ci ab sëy, ñaari way dencante biiru néeg na doon kumpa. Ñu ne ko lu tax? Waaw, ndaw sa dafa ëlbatiku, lu mu séq ak borom këram su bët setee ñoo yëg yëpp su mu dajee ak jant ji nga Ma noppi ah.
Loolu moom c'est autre chose. Non, loolu c'est autre chose.
Sali Sali Sali, bàyyi père jekkali.
Non, loolu non, attends.
Non.
Loolu c'est autre chose.
Déedéet, waaw, mais Sali bàyyi, waaw, bàyyi père.
Non. Non, Fama, may ma.
Déglu na la ba pare.
Non, may ma, may ma, loolu.
Man de li may wax, man fay man li may wax.
Loolu c'est autre chose.
Fi ma jëm Di nga ma bàyyi.
Non, fi nga jëm man waxewu ma foofu. Loolu c'est autre chose.
Eh, lu muy jooy.
Parce que li ma njëkk a wax mooy Non, parce que man li ma njëkk a wax mooy sa vie privée sa vie privée la.
Waxuma la loolu. Waxuma la loolu. Waxuma la man waxuma foofu.
Tout à fait.
Dans vie privée.
Li Zef wax, man am naa ci droit, keneen ak keneen am na ci droit.
Waaw. Man it li may wax.
Waaw.
Parce que sa vie.
Xamoo fu ma jëm.
nga nëbb ko yow mi siiw moo lay may jàmm.
Xamoo fu ma jëm. Te dinaa ko wax de, wallaay dinaa ko
Soo nee ko fàng doo am jàmm. Lu ne fàng kenn du ko jeex.
Waaw, d'accord.
Dëggam déet, mais dama ne la sa vie privée, sa biir néeg, sa biir kër.
Mais di nga ma bàyyi.
Loolu c'est autre chose, beneen débat.
Ku dëgër bopp nga dajeel.
Beneen débat.
Dinaa ko wax.
Waaw papa.
Mais cadre ci li muy wax dama ciy wax parce que am na ci xale jigéen yoo xam ne Sénégal
Barke borom Tuubaa duma daw loolu. Dinaa ko wax wala ma jóg dem.
Waa dégg.
Dama ne la.
Wallaay dinaa ko wax wala ma jóg dem.
Léegi Sali may ko mu jekkali.
Ku dëgër bopp la.
Ñu xam fin fin.
Man waxuma la li nga wax, néewuma la yaa wax loolu.
Fama.
Néewuma la yaa wax loolu.
Fama.
Papa, xaaral mu
Am naa droit joxe exemple.
Fama, ku gëm sa bopp.
Dëgg la.
Mais lu muy daw.
Fama, non, man duma kuy daw, man Medina nag aali waalo waalo laa talaatay ndeer maa taxawoon.
dafa am lu ciy
Nga bàyyi ma ma wax li ma bëgg a wax.
Xoolal.
Man waxuma la yow.
May ko léegi xoolal.
Eh, je lui ai rien reproché.
Tout à fait, léegi ñun ñoo ko dalal.
Reproché wu ma ko dara.
Ñun ñoo leen dalal. Sali, daane la Waxal ci li
Reproché wu ma ko. Reproché ma wala nga bàyyi ma ma jóg dem.
Mukk.
Fama.
Yaay suñu kilifa fii.
Waaw nag déedéet, mais bokkul Man reproché wu ma ko dara.
léegi bàyyi ko mu jekkali. Reproché woo ko dara.
Dama ne li kii wax.
Ànd nga ci.
Am na fu ma ci àndee.
Dëgg la, te muy dëgg.
Waaw.
Léegi xam nga lu ñuy def, ni ñu dégloonte Parce que tamit papa, waxtaan bi jëriñ kese Man maa ngi jàng lu bëri te xam naa ne ñi ñuy seetaan en ce moment ñu ngi ciy jàng lu bëri.
Nit du lu mu xam. Ah, man kat maa doon wax nu dagg ma. Maa doon wax nu dagg ma. Nga naan nu dégloonte. Yow ki interrompre ma, néewoo ko noppi.
Mais wax naa ko bu noppi, papa, yow Déedéet, waaw.
Yow nga yeggale.
Bàyyi ma ma continuer.
Merci Sali.
Ba dara
Yaay suñu kilifa, li nga doon wax am na solo.
Lii ma wax.
Waaw.
Kumpa dafa baax.
Dëgg la.
Moo xam sa borom kër bari am koom, moo xam sa borom kër mën a solu, moo xam mbégte mu la sa borom kër di bégal, moo xam nu mu mën a doon rek, kooku kumpa la war a doon, kumpa. Jiiñu ma ko dara, accusé wu ma ko, dama ne Kajoor nee nanu am na as ngune soo xam ne ab jeeg saa yu nu añee ba pare wala nu xëy ci yoor yoor bi nekk sous l'arbre à palabre, lu mu fanaane ak borom këram ñëpp dinañ ko xam, àddina dinañ ko xam. Muy nettali sama borom kër ma yow lu rey sa baat bi nga ne mënuma koy def, dama cee man dara, kuuram gi ay kii yow lii lan la ne hee musumaa gis lu mel nii, du wàcc, kooku du wàcc ki ba yow lii la ñu koy déglu di ko rongandaat, di ko rongandaat. Noonu la ko gune toppee di topp borom këram, di topp borom këram ba nangu ko ci moom, ndax daa bëgg a gindi kumpa kuur ga muy wax. Moo tax ñu ne ab néeg lépp lu ci nekk kumpa la war a doon ci biti, nit waru koo xam ci këru àdduna. Te bari na ci yoonu marché ak ñuy toog ci penc yi, lépp lu nu fanaanoo ak seen borom kër suñu xëyee nettali ko. Loolu laa wax, loolu laa wax te mën ta de nangu nañ ci jëkkëru jàmbur de.
Dangu nañ ci dëkkëru jàmbur.
Waaw, sama borom kër nii la mel ak kuuram nii la toll, su yégee du wàcc.
Dëgg la. Loolu yow li nga wax nii ci loolu laa
Dama ne lii ma la wax.
Du dañ.
Sama borom kër nii la kuur gi toll.
Papa, li nga
Sama borom kër fii la kuur gi kii. Sama borom kër mën na nangam. Sama borom kër su yégee du wàcc. Ab dof la, sama baat bi dee na. Nangu nañ ci.
Li nga wax kenn du ko dindi.
Nangu nañ ci.
Jëkkëru jàmbur.
Barke borom Tuubaa.
Loolu am na, man mi gis naa
Waaw, nangu ko.
Man gis naa ko benn, ñaar, ñett, ñeent.
Loolu laa wax.
Gis nga, man mi gis naa ko, mais peut-être foofu yaa yéen lañ ci gën a peut-être interpellé sax.
Da ngay téye saw làmmiñ. Waaye loo def ci Ñii dañoo sëy léegi, ñii sëy Wala ko ci dof dof lu ban lekk sab xaalis.
li ñuy wax en tant que influenceuse yi ngeen doon. Tey Dañ koy jiiñ papa, dëgg la.
Waaw, baax na.
Non papa, tey xoolal li nga wax nii moom dañ cee ànd bu baax a baax.
Li nga wax ànd nañ ci, mais beneen côté ànd ma ci.
Waaw.
Mooy lan, ñii ñu ngi sëy.
Dama ne man.
Ñii ñu ngi sëy.
Ak yow.
Ma ne ñii.
Man néew ma la yow sëyuloo wa jiiñu ma la dara.
Non, waxuma man. Parce que waxoo pour man, dañuy wax pour askan bi.
Lii ma wax dama ne am na. Am na la Ah waaye Papis Bodian sañu ma ne man lii ma wax am na, gis naa ko.
Waxoo dara pour man. Waaye li nga wax gis nga ko, mais man tamit li may dund laa mën a wax, li keneen di dund ma xam ko moom laa mën a wax.
Léegi yaa peut-être pour xaw leen atte un peu. Yow lan nga ci lan
Kii dama ne mënoon atte ndax góor gu dëgër bopp laa, fi ma taxaw laa taxaw, nangu naa jàpp.
Man tamit xale bu doy waar laa, influenceuse laa boo xamante ne bu ma waxee kenn du ko teg. Fama, dama ne la.
Waaw.
Xale yaa ngi fi di sëy, paa yaa ngi fi di takk xale yi di def lu ne. Paa yaa ngi fi tam ci dëkk bi def, nañ wax ci loolu, mbëggeelu paa yi tam nañ ci wax.
Di def lan?
Mbëggeelu paa yi aussi nañ ci wax.
Di def lan?
Paa yi ni ci dëkk bi.
Di def lan?
Di def lu ne.
Lu ne la.
Waxuñu benn xale lu leer. Paa yi nañ ci wax. Mais paa yi xam nañ ne xale yi bëgguñu leen, mais seen alal jeex na. Seen lépp jeex na.
Loolu am na.
Seen énergie jeex na.
Dama ne
Mënatuñoo sëqat, mënatuñoo fonk, mënatuñoo def dara ndax coono bu ne xale yi. Wala ko lekk la ba nga set.
Lii
Ma ne nañ wax ci paa yi aussi. Man daal xam naa ne man su may seel 24 heures sur 24 damay taxaw naan maa fi gën jëkkër te du ma teggi sama tànk.
Ah, Sofia.
Mais li ci sama biir néeg, sama biir néeg la. Du ma ko décortiquer, du ma ko wax.
Sofia.
Ma ne Fama.
Sofia, yaa ngi koy dégg.
Fama, ñu ngi may dégg bu baax.
Doon Sofia.
Waaw.
Sofia lay wax.
Waa léegi père.
Man Fama la.
Sofia. Sofia Diatta, li nga ma doon dee. Da ngay briefing ak ñoom di ma woo di ma teg.
Déedéet, non, yow Safia.
Ah, Sofia.
Safia yéegu ko sax.
Lii la.
Déedéet, Safia doyu la Xam nga yow suñu kilifa.
Moo ma annoncé ne damaa war a ñëw. Non, waaw, mais kii.
Safia dëgg la, je veux dire que non.
Man de am naa Am naa jabar yu ne waaye tëlew ma de.
Sofia xaw ma sax Sofia. Non, waxee ma ko.
Ah déet.
Non, dañuy waxtaan. Non, dañuy waxtaan.
Ci mbëggeel.
Non, dañuy waxtaan ci mbëggeel.
Papa yow.
Ci mbëggeel. Eh oui, man nga tëlee ak nga bañ a tëlee, loolu yéen ñaar la concerné.
Sama baat ci kaw.
Léegi xoolal.
Léegi dama ne paa yi ñu ngi ci dëkk bi di def lu ne. Xale yi di leen nax.
Li mu def nii mooy déglu leen ma.
Waaw, ba pare kaay.
Ah kay.
Non, ba pare kaay. Ba pare kaay, mais dafa wax xale yi jigéen ñi dana ñii sëyatuñu.
Surtout loolu. Sofia Diatta, li nga ma doon dee.
Surtout loolu. Léegi nañ déglu yaa.
Fama, da nga may
Li nga wax dama ci ànd.
Dinaa ko Yow Sofia Diatta, dinaa ko
Fama, da nga may déglu.
Nga xoolal paa yi ngi ci réew mi di jël ci xale yi.
Paa yi ci réew mi di def lu ne.
Loolu yaa
Seen kër yi sax seen lépp tas, seen doole gën a néew.
Léegi xoolal Sali, mayel foofu.
Ah, man de je suis résistant. Et je l'ai prouvé tout récemment. Lors de la CAN.
Je m'entraîne.
C'est tout à fait. Sali, ngir Yàlla Ça c'est vrai.
J'ai une très bonne condition physique. Je fais 1000 mètres. Moom laay def deux fois dinaa ko non kii ba par semaine. 1000 mètres.
Yow Pape.
1000 mètres de quoi?
Salé la xamul.
1000 mètres de quoi?
Ñun ñi xam nañ la.
De natation. Moom laay def.
Léegi yaa Awa, li ngay Li ñuy wax
1000 mètres. Moom laay def chaque semaine, dinaa def deux fois 1000 mètres.
Nga ne pas appel la def. Appel bu mel nan?
Ah.
Comme li mu wax rek, comme li sama wax que nga toog naan sama góor lii, sama góor lii. Tey pas léegi dafa na appel parce que nee na moom ku ko ñi ko xam. Xam nañ ne góor dëgg la. Léegi est-ce que waxam bii nii ku ko dégg.
May ko mu daaneel.
Waaw, d'accord, xam nga waxam bi tey ku ko dégg mën na ne est-ce que kon du ma dem xool Père Mbengue Ngoné?
Néew ma doole.
Parce que wax la comme ni mu ko waxee.
Dëgg la.
Mais tey lenn moo am bu mu ne.
Papa, yaa ngi dégg.
Bu mu ne.
Borom Tuubaa.
Waaw, d'accord, mais tey.
Mais boo ko waxee.
Waaw, d'accord, non, mais yeggali.
Am Papis Bodian.
D'accord, Pape, même ma yeggali.
Yow lay tontu, Papa, déglu. Dëgg la, mais est-ce que du appel?
Loolu tamit xam nga tey même chose lay ñëw, dafay revenir ci ñun ci lu ñu nekk.
Est-ce que xale jigéen ñi Dëgg la.
Te tey appel boobu muy wax, ñëpp lay dal.
Bàkkuwuma de.
Tey du am na loo xam ne sax du nekk gis-gis wala wax. Tey nit day gis Sali Babel mii, chaque jour mu ngi jongama, di sañse lu rafet, di takk ay or, mu yaakaar ne Sali Babel lu mu am jëkkëram moo koy jox. Léegi dafay jéem a dem côtoyer jëkkëru Sali Babel pour xool la la fay am. Mais bu fekkee góor gu diiñ, góor gu mat, koo xamante ne xam na ki mu yor mooy kan, kooku du neex a yóbbu. Mais tey ñun dañoo am benn tendance bu am, mooy góoru ñu am ñun, góoru tey yi ñu am Mooy que ne lu ndaw da leen di yóbbu.
Góor ñu tey.
Mooy benn complexé, ñaar ñàkk gëm seen bopp. Góor boo gëmee sa bopp, lu jigéen am da nga koy bàyyi ak moom. Bu dee 100 francs la nga doolee ko ko. Mais ñi fi am tey, ñun génération bi ñu tombeel, dama naan amuñu benn sens bi. Mooy que ni ñi fi ne gëmuñu seen bopp. Te lu ñëw daf leen di yóbbu.
Même si c'est pas tout le monde.
Non, du ñëpp. Am na ñoo xamante ne fa ñu nekkoon ba léegi ñu ngi fa toog, bu ñu fa bouger.
Dëgg la.
Parce que xam nañ li ñu yor, xam nañ fi ñu jëm. Bu ñu soxlaawaatoon beneen jabar, dañuy dem doxi ji ko, wax ko, indi ko, teg ko. Wan ko ne ko kii moo la fi njiit, toppal ci ginnaaw kii, loo am nga jël.
Dëgg la.
Mais man ñi ma gis léegi nii sama génération bi ñu tombeel ñun, Mooy que ni gëmuñu seen bopp.
Ah, loolu laa wax léegi.
Tey benn jigéen day ñëw jaay la loo xamante ne amul. Bëgg la ñëw imposer boppam. Mooy que ni di la defal nii, defal lii, defal lii. Est-ce que demain loolu day continuer?
Waaw kay, day continuer.
Par contre ak jigéen bi la bëgg te Yàlla tax, xoolu sa 100 francs, xoolu sa 200, xoolu sa 300.
Dëgg la.
Loo am mën na ko bokk ak yow. Te yére bu mu sol nit na ko rafet na, mun la ah sama waa ji moo ko jënd. Parce que loolu ci sac la bokk. Loolu la ñu fekk suñu yaay di ko dundee.
Loolu am.
Te loolu ñu fekk ñu koy dundee ñun, buñ ko continuer boobu day rafet.
Dëgg la.
Mais tey li fi am mooy que ni bëgguñu kenn, te relation bu ñu fekk dañ koy yàq.
À qui la faute, ça?
Dëgg la.
Ñun ñëpp.
Surtout jigéen ñi.
Jigéen
Surtout jigéen ñi.
Surtout jigéen
Et les parents peut-être aussi, voilà.
Tey mooy li ma wax te tey Non, tey jii li ma wax sànq, damay jël exemple Sali Babel, parce que tout le temps day toog di fësal ci li mu nekk, te mooy li mu wax, ñi fu bari am nañu ay jëkkër, mënoo xam ne am nañu ay jëkkër.
Loolu am na.
Mënoo ko xam. Moom day fësal, fësalam boobu man dama ko cee naw. Xam nga lu tax? Ñëpp dinañ xam ne Sali Babel bii mu ngi ci lii. Bu ëllëgee bu ñu déggee leneen, dañ xam ne moom moo toogoon wax. Kon bu defee leneen, dañ ko lépp dañ ko koy delloo. Mais ki waxul ci loo nekk, waxoo ci lu leer loo nekk.
Kooku lu mu jublu.
Lu mu jublu mënoo koo xam.
Am jëkkër ne ci lu ne.
Nekk ci lu ne.
Sa bopp ak sa doole ma doole di laay
Déedéet, waxee woo foofu.
Mais ankay, mais deuxième bi mooy.
Foofu nga waxee.
Fu mu waxee.
Dama ni fi ma ñëw mooy Li muy fësal moom.
Li mu wax dëgg la.
Li muy fësal ba àdduna xam ne kii da koo fësal.
Loolu am na.
Lu ca am danañ xam ne kii fësaloon na. Kon bu ëllëgee bu dara xewee, duñ dut kenn baaraam, moom la ñuy dut baaraam parce que moom moo fësaloon.
Moom la ñuy dut ak dégg nga su beneen
Mais la ca topp.
La ca topp mooy deuxième ba.
Dara xewee.
Déglu, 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 déglu.
Papa, da nga may déglu rek ma ñëw. Tey da nga may déglu rek ma ñëw. Am ñoo xam ne fësaluñu.
Déglul de.
Liñ ñàkk fësal luñ ca nar.
Waaw. Wuyul, wuyul.
Lañ ñàkk fësal lan lañ ca nar mooy naruñu ak njub. Ku nar ak njub doo nëbbatu. Tey foo bind madame nangam, ku la ñëw approché la, wax la lam lay wax, loo ko tontu wala loo koy waaj a wax, moom da koy dégg. Parce que xam na ne kii madame diw la. Waaye sinap sa sinap def ci li ngay def, sol lu la neex. Non, ku la message nga tontu ko, ku la jox RV nga wuy ko. Kooku la nga nar du ak njub.
Da nga am jëkkër di sëy.
Da nga am jëkkër di sëy.
Waaye léegi nañ wax ci lii.
Ma ni am na ci yoo xam ne du yem sax jëkkër. Tey boo amee ki nga bëgg, nga ne moom nga bëgg. Bu fekkee dëgg rek mooy dëgg, ca moom nga war a yem. 10 war laa yóbbu.
Ca moom nga war a yem.
10 war laa yóbbu, 20 war laa yóbbu. Mais ki ngay bëgg aussi daf la koy delloo. Bu la ko delloowul, ñu waxante dëgg.
Liñ naan la
C'est réciproque. C'est réciproque.
Léegi peut-être waaw.
Góor dina am ñetti jabar, mbaa mu am ñetti jabar, waaye dina am
Fi nga nekk nekk
Léegi
Foofu laa ne.
Da ko may tuuti mu dellu.
Waaw.
Demal.
Xam nga tey dafa am loo xamante ne bi dañ koy nangu. Tey sànq da nga wax benn wax, nga ne xale sëytuñu. Papa, ak ñoo bëgg sëy. Mais kan la ñuy sëyal? Tey boo bëggee nit mu bëgg la.
Góor ñi tam war nañu wax ak ñoom de.
Ah si, nit ki soo ko bëggee mu bëgg la, fu mu la teg da nga fay toog.
Waaw.
Mais xam nga lan moo metti? Bëgg ku la bëggul, nga bëgg a forcer wan àdduna kii mën la bëgg. Loolu da ngay am problème.
Da ngay sonn.
Da ngay sonn. Ba pare Chaque jour saa yoo xëyee, yaa ngi am combat ba combat ak nit yi pour ñu lay gis ne man mi dañ maa bëgg.
Loolu nga yaakaar la.
Gis nga ki ñu bëgg lu jar mi wanewu. Ndax saa yoo wéetee, boo wéetee tëdd, di nga xam ne man mi bëgg nañ ma.
Mën naa
Buñ la bëggul tamit, di nga xam ne man mi bëgg. Vas-y.
Ki nga xam ne ba ay xëy yu jubagul, dara amagul.
Daanaka lépp lu mu bëgg ci yow, ci luy dox diggante nit ak alxëyri, mi ngi koy am. Ndax kooku mën na laa wet.
Pourquoi pas?
Ah.
Damay laajte.
Ah, ate leen.
Papa, sànq yow da ngaa wax benn wax. Sànq
Léegi Zem foofu yow loo ci wax? Papa Zem nee na ànd na ak yow.
Non, côté boobu moom damay ànd ak yow. Parce que en fait, cela dépend tamit si lu moom lu ko dugal si moom.
Waaw papa, dégg.
Moom nan ma teg waaye.
Cela dépend si moom lu ko dugal si yow. Bu dee dafa ñëwoon pour cof, pour xam li fi ne.
Day cof daw.
Bu dee cof daw. Bu dee dafa ñëw pour cof, nga retardé volu cof bi. Mun na gën a baax. Mun na gën a yaru. Mun na gën si góor yi. Bu cofee daw. Xam nga, très très souvent, dañuy naan diw daf ma bëgg. Xam nga yaa mi koy wax. Am sa copain kese. Moi je dis copain kese. Munoo si xam ndax bëgg na la wala Bëgg foog ngeen dëkk.
Waaw, munoo koo xam. Dëkk yàgg yàgg.
Foog ngeen dëkk pour ngeen xam ne bëggante ngeen.
Dëgg la.
Parce que boo leen di génn rek, wala moom bu la séenee rek di la doxaan rek. Femme kooku il sera le plus doux.
Doo dégg mukk la nag.